Parce que boo xoolee li waral coow li lépp, je veux dire que ñoom la, kii mooy yor coalition Diomaye, kii nekk ci li nga xamante ne moom mooy Pastef les Patriotes.
Waaw, mais coow li jeex na, fay nañ ko, waaye xaar ma wax la, Daouda Wade.
Waaw, vas-y.
Gis nga madame Aminata Touré, elle n'a plus rien à prouver ci politique. Li mu waroon doon yépp te asgor di ko doon ci politique, doon na ko.
Aïda Mbodj tamit la même chose.
Non, xaaral, man maa ngi ci Mimi. Dama ne la madame Aminata Touré, Mimi. Lépp lu as gor di doon ci politique, doon na ko, ndax lu ñuy tabb tabb nañ ko ko. Xam nga moom munul par exemple nekkul ci politique bi, nekkul ci kun ciy élire. Parce que à chaque fois bu demee ay élection da koy perte. Mais lépp lu as gor di joxe, jox nañ ko ko. Le président Macky Sall, fan la jaarut ak moom? Dafa jóge, dafa nekkoon ci parti, jóge ci parti, dem ci beneen parti, ñëw engagement politique. Après voilà, nekk fi premier ministre ginnaaw Mame Madior Boye, jigéen gu nu tabb premier ministre. Mimi mi ngi ñëw, on accélère la cadence. Yow da nga koo fàtte fii nii. Ministre de la justice yore ay dossier, moo doon naan Mimi ngi ñëw. Ah, on accélère la cadence. Mu ni fii dara du fi yéex. On se rappelle, ça veut dire je te donne des éléments de langage yu nga xam ni ñun fekk nañu fi Mimi doon ko utiliser et tout ça. Mimi Touré moomu ànd ak le président Macky Sall, est-ce que xam nga ba suñuy jonn Yàlla tey bu nu waxee le bilan du président Macky Sall, Mimi ci lay bokk. Mu neex ko, mu naqari ko, mu neex ñi muy ondal, ci lay bokk. Xam nga lu tax mu ciy bokk? Depuis 2012 dafa ànd ak Macky. Xam nga kañ la àndut ak Macky? At yu mujj yi.
Waaw, ak
mooy diggante élection législative bu mujj bi ba ni Macky di jeexalee nguur gi. Te je le dis et le réitère, le répète. Red Black dina ma baal ndax je n'ai rien contre Mimi, mais Mimi Touré, Daouda Wali, bu nu ko dénkoon jamono jooju présidence Assemblée nationale, kenn du ko dégg. Kon du mer, kon du bude, kon du bàyyi Macky Sall. Dañ ko def tête de liste, yóbbu ko mu campagne, mu campagne ba pare ñëw Assemblée nationale, ñu jël Amadou Mame Diop def ko le président de l'Assemblée nationale. Xolam jeex. Ñu ngi ko doon gis jour boobu ba muy génn assemblée, ñun ñëpp fa la ñu nekk, ndax noo ko doon couvrir. Bi muy pël buntu bi, Mu am lu ko metti, muy déception encore une fois ci politique, ndax moom Mimi doon na miin ay déception ci digganteem ak Macky ci politique.
di dem.
Léegi Mimi moomu lan la amati pour prouver ko? Lan la ñu bëgg a prouver?
Xam naa ay conseils yi.
Non, dama bëgg wax ni lan lay moom amul lenn ci lu mu war a dawati. Xam ban taxawaay la waroon taxawee? Ñii samay njaboot lañ. Bu problème amee ma woo leen ñoom ñaan ñëpp.
Waxtaan ak ñoom.
Bu mbir yi amee fu mu nar a egg, man sama jëmu bopp, comme man damay woote lingeer ak jigéen bu jàmbaare. Damay gedd lépp lu ma jox pour jàmm am. Ma ñëw ci madame Aïssatou Mbodj. Abdou Diouf ba tey. Moom itam, elle n'a plus rien à prouver ci politique. Xoolal moom, lu nit di laaj la la wax, asgor lu muy laaj te askanam di ko ko jox, waa Bambey jox nañ ko ko. Waa Bambey wàccoon nañu ak madame Aïssatou Mbodj di Aïda. Politique bi tamit, lépp lu fi asgor di am, am na ko fi, doon na fi député, doon na fi ministre, lépp lu mës a bëgg def nañ ko ko. Moom itam ci lan lay daw, ci lan lay daw? Ñoom ñaar ñëpp amatuñu lenn lu ñuy prouver ci l'échiquier politique de ce pays. Au contraire, tey normalement retraite politique moo leen waroon. Comme ñoom ñaar ñëpp retraite politique gu ñu ngi fi parce que dañoo bëgg politique bi. Kenn ku nekk bëgg a accompagner, mais ñoom ñaar waruñu woon nekk source de problème ci diggante bi ay xale. Non, ay xale laa la wax yuy ond, ay xale yoo xam ne dañoo am vision. Ñoom ñaar ñëpp ay nitu système bi la. Mimi comme Aïssatou ay nitu système bi la.
Mais ndax
Duñu ay anti système, taxawal. Pastef ñoo fi doon woote anti système, rupture systémique. Ñoo tax ñoom ñoo war a xool seen entourage. Le problème, ma je le répète, n'a jamais été Mimi ou Aïssatou. Diomaye la ak Sonko. Lii excuse kese la woon pour mu éclater au grand jour. Pour ñu war a jóg jóg. Loolu kese la.
Mais ndax En termes de communication, comment expliquer le silence de Abdourahmane Diouf, moom mi nga xamante ne moo taxaw ni As mooy Diomaye, Diomaye mooy As? Entre temps lu ne xool na fi coow lu bëri, moom mu ni toog toogaayam, wax li mu wax après toog toogaayam ba li xew-xew te ñu dégg ko ci Ousmane Sonko keroog ci meeting bi, tugg turam. Non, c'est vrai que tuggul turam, mais li mu waxee ñu bëri jël ki jàpp na ni moom Abdourahmane Diouf lay waxal. Mais entre temps maa ngi koy dégg benn mission mu dem foofu ci Brésil et cetera, mais jusqu'à présent dégguma mu pipe moo ci coow li am ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, te moom daanaka Moom moo songu mbir mi, ndax nee na kat nañu baale te le 28 Ousmane Sonko woote na Grand Théâtre pour les martyrs.
Waaw, pour les martyrs. Mais non, Daouda, xam nga Abdourahmane Diouf, pour ñi ko xamul, c'est un bon politicien. Dafa am caay-caayu politique. Xam nga ay Abdourahmane, ay Déthié Fall, maanaam njabootu Idrissa Seck. Xam nga Idi, lu ko nit mënti waxal, ñi jaar dëgg ci moom ci formation politique dañoo mën politique. Même Tahirou Sarr dafa mën politique. Xam nga Abdourahmane, caay-caayu politique am lay la nekk di wane nii. Ba mu génnee le deux ba pare, ba coow lii yëpp am, da nga ko gisaat mu wax day kokkaliwaate. Xam nga kokkali gi mooy lan? Ay phrase am yu ay lettres, texte yu gudd lay utiliser, lay bind.
Yaa ngi koy gis ci
Utiliser, man kay xam ne man ñëpp laay toog utiliser si ay français mu xam nga moom nag kaay dafa dégg.
Dafa dégg nag.
Xam nga dafa dégg.
C'est bien.
Léegi ce qu'il fait mooy damay kokkaliwaate.
Mais kan lay kan lay kokkali?
Xam nga xam nga Waa Ousmane Sonko. Non, Ousmane Sonko la nekk di kokkali, mais moom itam kokkali gi dootul continuer parce que jeex na. Xam nga kokkali gi mooy lan?
Da nga koy wàccee.
Non, déglul, kokkali gi xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy d'accord, nee nga man sama loxo setul, nee nga man li, nee nga man laa, waaye Waaye président de la République Da déglul, mais président de la République yebal na ma Rwanda.
voyagé. Yokkal la ma affaire. Waaw.
Président de la République yebal na ma, yebal na ma. Mais je t'explique foofu. Xam nga ba Abdourahmane, en tant que le ministre de l'environnement, moom moo waroon représenter le président foofu la ca Brésil.
Waaw waaw waaw.
Nekkul mbir moo xam ni warul woon am. Le président de la République dafa décliner invitation bi pour des raisons li mu wax, wax na dëgg, il est occupé fii nii, ay dossiers yu ko ëppal solo. Léegi moom, comme mbir mi on parle de climat, on parle de l'environnement, kan moo ci gën a apte pour dem? Pourquoi on choisit des ministres? Bu doon dañ doon wax ci éducation, Guirassy mooy dem, te loolu yàgg naa am. Bu doon dañuy wax ci urbanisme, Moussa Balla Fofana mooy dem. Mais on parle de l'environnement, cadre de vie, moom mooy ministre bi mu dem. Dem na, yàgg naa représenté Abdourahmane, je te le dis, trois ou quatre endroits yoo xam ne daan na fa représenter le président te mosu koo wax. Mais bii ci tànku defante kokkali, wane ni moom dafa mën politique, moo tax mu commencé di bind ay texte naan: «J'ai eu l'honneur et le privilège de représenter le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye.»
Waaw, mais loolu la ma ne kooku.
Waa léegi Doon texte ba ca biir.
Rek yaa ko bëgg a tuddee kooku. Waaw.
Mais xam nga li yëpp politique la.
En tout cas politique la, oui.
Xam nga yii dafa am solo ci penc mi, parce que lii dalay wane ni démocratie am na fi. Dalay wane ni chacun est libre de s'exprimer comme ni mu ko bëggee. Ousmane mënut a tere kenn wax li mu bëgg ci réew mi, ndax wax a ko may li mu am. Moom Ousmane Sonko dafa wax li ko metti ci réew mi, bind li ko metti ci réew mi. Moo tax terewul kenn, te xam na ni wax dafa war a am.
Mënta tere kenn wax, te bëgg dem nee na bu ko wax ci dette cachée bi dina la tëj kaso.
De dette cachée ku ni amut la wax.
Ah waaw, moom.
Waaye léegi Daouda Wali moom pourtant waxewu ko noonu, dani.
Ah non, man
dani képp ku ni non, déglu Daouda, s'il te plaît, déglu ma.
Man j'étais là-bas.
Non Daouda, déglu ma. Xam nga lan la wax? Xam nga Ousmane Sonko lan la wax?
Waaw.
Dani képp ku wax dette cachée amul, danu laa war a tëj ci kaso bi.
Non, ndax daa yaa baax.
Waa léegi du ngeen ah, léegi nan laaj internet yi lan la Ousmane wax.
Léegi may la ma commentaire, qu'est-ce que Ousmane Sonko a dit
Ousmane, est-ce que li ma wax la wax wala li Daouda wax la wax? Parce que non det xam nga gis naa. Xam nga yow Déglu ma rek.
Gis naa Adou Mbow tontu ko de. Adou Mbow tontu ko ba taxaw kay.
Daouda, déglul.
Nee ko dette cachée am na, dette cachée am na, dette cachée am na.
xam nga Ousmane Sonko, xam nga lan la wax ni? Ku ko wax, mu dem ak moom ci yoon. Loolu bokkul ak dette cachée bi. Dette cachée bi, Ousmane leen la ci wax. Ousmane Sonko dafa ni képp ku war a taxaw ci réew mi, parce que dafa joxe ay faits yu bëri, daal ni lii ak lii yépp ñu ngi koy dund ba pare, yéen lii nan lañ ko mën a dundee ci réew? Ngeen naan ñu dette cachée amul. Képp ku taxawati ci réew mi wax dette cachée amul, dan laa war a tëj ci kaso bi. Daouda Wali,